Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Waxtaan wi ñuy def ak yéen, def nañ ko ay yoon ci anam yu bare. Waxoon naa leen fi ci benn vidéo ne bind naa ci ay contribution, bind naa ci ay lettre, def naa ci chapitre ci sama benn livre, wax ca lu ma ci war a wax lépp. Def naa ci it enquête, xam dëgg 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 lan mooy mbir mi. Moo tax lu ma ci wax rek lu may ñeme lay doon, muy xale yi nekk ci mbedd mi di yalwaan. Nguur gi nga xam ni moo fi nekk ak gi ko jiitoo, gi ko jiitoo, gi ko jiitu woon, mën nañu fi nekk di wax waxu phosphate de, di wax or, Sabodala, di wax pétrole, di wax lu ne. Waaye est-ce que bu ñu waxul ci xale yi nga xam ni ñoom la seenub yar di yàqu, seen avenir di sànku, est-ce que loola dana am njëriñ? Su ëllëgee, kan moo ñu koy yoral? Ay xale yu yalwaan ci mbedd, nga xam ne du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, ay téeméer. Bu ñu ko wàññi woon, dëkk bu toll na Louga rek xaw nañ fee jege 500, ndax bërki démb bi ma wàññi koo rek jóge sama kër 6 heures, am fu ma demoon 6 heures 30, maa ngi seen ñu def coggal njooxe. Ba ma leen wàññee, man am naa ci 30, te mën na am juum naa ca wàññi ba. Réew moo xam ne mii nag dañuy seetaan ay xale yu toll ci at woowu, 6 at moo ci li gën a, wala 5 at, waroon a toll ci jàng, wala ña ca xaw a mag ñu yóbbu leen ñu jàngi métier, ñu leen di yalwaan loo de 6 heures du matin à X heures dans la nuit. Léeg-léeg ñu dem 20 heures, 21 heures ba 22 heures. Xale yooyu nekk ci mbedd mi, menn ponkal moo leen yabal ci mbedd mi di leen wutloo xaalis. Ñu tudde leen ay dongo daara, ay taalibe. Waa jooju tëdd foofa, way juru xale yooyu ñoo ko jox seeni doom. Joxuñu ko ko nag pour mu jàngalal leen ko. Loolu ci sama enquête la bokk. Dañu koy jëmmale mbir mi rek, rafetale ko ko. Ku dem ba fa ñu nekk xam li may wax. Bu ñu xëyee suba di yalwaan ba timis, ñu dem ngëno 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 dali tëri. Li ci nekk ci ay risque kenn xamul nu mu toll. Bi jiitu mooy ci seen zahir, boo ko xoolee tilim nañu tilim gu jéggi dayoo. Léeg-léeg ci kaw sën yi nga leen di fekk sax ñuy buuju saalañ, karaw gu taq, am ay góom. Léeg-léeg nga seen ci ku yor góom bopp, da nga naan bii góom lu mu doon. Seen gémmiñ ya salte, seen loxo ya xeeñ, ñu ràgg mel melokaan boo xam ne bii danga naan lii nu ko nit di seetaane cim réew. Man awma ci sañ-sañ, awma ci saytara. Tànki neen moom daanaka moom la ñuy nekke, muy sedd muy tàng. Ay xale yoo xam ni dañu ravaler seen dignité, dañoo rocc ci ñoom cerveau boobu di nite, ba nga xam ni ëllëg bu ñu màgget mag ñu ñàkk jom la ñuy doon, parce que yalwaan rek, yalwaan la ñu xam. May ma ma jënd saabu, xanaa kuy fóot wala ngay sangu yaay jënd saabu. Dégg ngeen version boobu. May ma ma jënd téere, xanaa kuy dañuy seet ay corde sensible la ñuy jéem a laal ci nit ñi. Kuy jàng mooy wut téere, damay yalwaan yére. Lii ku ko seetaan cim réew, ñuy fanaan léeg-léeg ci mbedd mi à la belle étoile ni koy waxee, ak risque yi ca nekk. Bés bu ne ngeen dégg fi pédophilie, sàkku ay xale. Mbedd mi nag suba ba ngoon nag daanaka doo xëy te jakarta fiiru leen, wala oto dal seen kaw, wala ñoom ñu xeex xaañante. Boo leen fekkee ñuy xeex, da ngay yaakaar ne filmu gangster ngay seetaan. Lii moo nekk ci réew mi te ñun ñépp ñu ngi ciy teg suñu bit. Xol yi wow koŋ. Ñoom gune yooyu lu ñu romb mu dem.
Lu ñu romb mu dem, noonu la ñu gaawee nag. Am na ci kok mi ngi dugg ci boutique, fekk nit ñi xaw a bari raj-raj looga, mu jël loxoom ne ko dafuus ci poosu xaftaanu kenn ki taxawoon ci boutique ba. Bërki démb sama mbokk nettali na ma. Moom it defe naa ne su ma tuddoon turam ngeen xam ko. Day def ay vidéo ci dëkk bii ci Louga. Nettali na ma ne am na ay xale yi dongo ñu ñuy wax dongo kon yu ñu jàpp ña nga yor ferraille, mooy yi nga xam ne moom la maçon bi di jëfandikoo pour couler wala mu def ay poto wala mu def ay lento. Ña ngi ci yor lu bare, nee na di ko jaay. Ci chantier jàmbur lañ ko fekk. Nee na woo na ki nga xam ne nee na mooy président yi sëriñ daara yi, ba tey amul retour, maanaam waxaatuñu ca, waxaatu ko ca dara. Sénégalais yi tàmm lu bon, sarxe sarxe rek. Sëriñ bay xëy ne la da ngay sarxe sondeel ndax da ngay tukki, yoon wi leer, ngay sarxe xottu mbiskit, ay nen da nga koy baxal sarxe. Gisoon naa fi ku yoroon sareetu nen di ko sarxe. Ginaar, xale yi léeg-léeg ngeen seen ko ci ñorub ginaar, ngeen di sarax koo xam ni kii la ngeen koy jox, yéen a gën a xam ni yóbbuwu ko ci daara, parce que xol yee wow. Mais noonu ngeen di def doomu jàmbur yi, ngeen yaakaar ne seen doom yi dañuy jag. Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Li ma ci metti nag mooy turu daara yiñ ciy tudd, turu taalibe yiñ ciy tudd, turu sëriñ daara yiñ ciy tudd. Ñaata daara ñoo nekk ci réew mi yoo xam ne ay gune nga fa di jàng te kenn yalwaanoonu leen, di jàng alxuraan jàngin mu rafet, jàngale xam-xam. Xale yooyu ëllëg fu ñu génn dem mënees leen a jëriñoo. Ñaataa nekk dans le circuit tey tey di ay commerçant, ay homme d'affaires ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am ci ñoo xam ne ay cadre lañu tey ji, ci ay daara lañu jaar ba génn. Kenn mus leen a bundu xataal, kenn mus leen a teg lees wër te teg. Ñaata daara fi nekk tamit nag yoo xam ne xëy na sëriñ ba loxoom jotul ginnaawam, mu xëy suba yabal ay doomam dongoom 6h30, 7h, ñu yelwaan as ceeb, as mbiskit ak as weccit, ñëw indil ko xale yi amaale lu ñu ndekki. 8h30 ñu dellu ca daara ja jàngi. Ñaata ñu bàyyi leen ci mbedd mi di leen seetaan. Ministère de l'enfant am na fi, ministère de l'enfance, plan international am na fi, UNICEF am na fi, yeneen ak yeneen structure yu war a mënoon a défendre xale yi mi ngi fi. Ndax man mii yoruma doole ji, yoruma mën-mën gi. Ñu seetaan mbir moo xam ni nguur gi mës na ci jéem nee ñooy amul woon benn volonté ci loolu, da doon sóob rek. Nguur gu mujj gii laay wax, ba ñu jógee kërëng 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 nee ñu ñooñu nga xam ne ñoom la deal bi di dox ci ñoom, ñooñu ñoom ñoo dem ci sëriñ si ne leen dañuy xeex daara yi, xeex daara, xeex daara. Am na fi ay association yoo xam ne nee ñu dañuy taxaw taxawaayu aar daara wala musal daara wala sàmm am sàmm daara. Ndax lu tax waruñu woon a def seen stratégie boole ko ci xeex ba lii denc ci réew mi? Loolu moo doon priorité bi. État bi criminaliser na fi viol, exploitation de l'enfant dañ ko war a criminaliser. Donte man criminaliser Sénégal ay ree la may def, ndax luñ fi criminaliser rek la leen ca neex lañ cay arrangé. Ndax criminalisation vol de bétail a ngi fi, te reykatu nit yaa ngi fi ba tey, dugg sa kër bëgg a jël sa alal ba pare faat sa bakkan te dara du ci ñëw. Kon réew mii day ba tey ñu ngi ci guddi, bët setagul. Lii di xew ci xale yii ñu koy seetaan, képp koo xam ni kii yaa ngi tëdd guddi di nelaw sa xel dal, mooy xamuloo ci lan nga nekk. Mbokk yi, mbir maa ngi noonu. Am naa yaakaar ne nag dootul jara waxati, xëy na bu ci dara lu bees xewul, waaye ñun dañ cee wax a wax a wax a wax ba sunuy tuñ booy, ba sunuy tuñ booy. Pexe nag amagu ci, kenn defagu ko ci. Kii ndey mbill ji di réew mi, di nguur gi, ñoo waroon a taxaw lii deñ, te lu leen yomb la nag. Tous les moyens sont entre leurs mains, toutes les politiques sont entre leurs mains. Jumtuwaay yeeg xalaat yeeg lépp. Bu leen neexoon, bu subaa gune dootul traîner ci mbedd mi. Fu 8h30 jotee, fu ñu dajee gune ci mbedd mi, yóbbu ca police ba wala gendarmerie ba, woo ki ko yebal ci mbedd mi, yóbbu moom ne ko ràpp tëj pour exploitation d'enfants, proxénétisme ak leneen. Buñ ko tëjee kaso, bu génnee, la muy jëkk a lijjanti mooy nu mu ñibbee fa mu dëkkoon, yóbbaale gune yee fi indi. Ak a yomb, ak a yomba lijjanti. Waaye est-ce que volonté politique baa ngi fi? Li leen ñor rek ngeen ne am réew nag, ku yor ay gune yu ndaw, soxlawuloo ñu jàng, soxlawuloo ñu tedd, ba su ëllëgee ñu am ku mën a assurer relève bi. Loo mën a wax, nit ñi duñ ko gëm. Loo mën a wax, duñ ko gëm, parce que xale yooyu ñoom la ñu séentu ëllëg ñu màgg doon dara ci réew mi. Bu ko defee, bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.